Njaay, naka mu?
Waaw, yaa sant.
Yéen a ngi si jàmm?
Ñu ngi nii.
Na ngeen def ak njaboot bi?
Njaboot gaa ngi nii rek.
Alhamdulilah.
Naka jaaxle?
Waaw, ñu ngi si kawam nii rek.
Mbaa yéen a ngi koy doxal?
Waaw, ñu ngi koy doxal si am, alhamdulilah.
Waaw, Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Gën nañ la gis sax de yow.
Waaye maa ngi topp waxtaan bi ba fàttale sama benn part temps yi moom mooy jiite si biir kër.
Dëgg la, dëgg la.
Sam Sam.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Njaay.
Sam.
Njaay.
Sam.
Sam.
Yadd.
Yàlla. Naka njaboot gi?
Alhamdulilah.
Njaay.
Alhamdulilah.
Yàlla.
Sa kër la dëkk.
Ku mokkal alxuraan a ngi nii.
Dëgg la, dëgg la.
Yadd. Ku alxuraan nekk si xolam a ngi nii. Yadd. Ku wàccee sept fois a ngi nii. Ku jara fonk a ngi nii.
Dëgg la.
Xam nga ko jogo mu jël la nga toog.
Naka njaboot gi?
Sant Yàlla.
Jogomaay.
Alhamdulilah.
Ka al sa baay mu toog.
Na ngeen def ak njaboot gi rek?
Sant rek.
Alhamdulilah, sant.
Naka jàkka ji?
Waaw, jàkk ji ñu ngi si kawam.
Alhamdulilah.
Ñu ngi gëj naa leen fa gis sax. Alhamdulilah. Pourtant kii xamante ne keroog gise woon nañ si yoonu jàkka ji. An jogomaay?
Jogomaay ngi nii rek di ñàkk jom.
Jogo nga góorgóorlu nekk dee ko soññi rek.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Kii di imam Yàlla. Yàlla yàlla. Na ngeen def ak coono? Alhamdulilah kay yàlla. Baa yaa ngi ci jàmm bu baax.
Waaw, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Papa, ku mokkal alxuraan ngi nii.
Bi ma lay xam judoogul ci biir. Ñàkk nga jom torop.
Imam Yàlla, maa ngi ci biir.
Waaw, incha Allah jogo. Njaay, xale yi doo leen def nii.
Dafa ñàkk jom.
Doo leen def nii, da ngay wax ak ñoom rek.
Jogo du julli.
Macha Allah, Njaay yaroo ko.
Yaruma ko. Xale la.
Jogomaay dafa neex lay def.
Jogomaay xale la.
Jogomaay xale la.
Xale bu ndaw.
Xale la.
Bu ndaw.
Subhanallah. Xale di nga def nii. Kii di fat jigéen si néegam nga ay baay.
Te borom inaari laax yi kenn laaju la yow.
Eh, Njaay. Njaay, yaa ngi may rusloo de.
Bu te sob.
Njaay, kilifa nga.
Mais Jogomaay, il a bien choisi.
Ya.
Nañ ko ko nangul.
Njaay, ku la bàyyi. Njaay, yaa ngi si weeru koor. Nga ko si encouragé.
Moo gën téye sa kurus rek.
Njaay.
Au moins moom xam na jigéen.
Xanaa wax jooju maa ko moom. Njaay, yaa ngi génn si diine ji de. Imam.
Yàlla waxul loolu de.
Imam.
Du Yàlla wax, imam.
Imam, waxal kii li Yàlla wax.
Vraiment.
Man kaana lillahi imam.
Ci loolu.
Yaa yi loolu amul fenn si alxuraan. Alxuraan li mu wax mooy inna kayda kunna azim, jigéen ñi dañoo bëri pexe. Mu ñëw ne inna kayda sheytaani kaana daifa, te ñun nit ñi lu ñu wax ñu ne seytaane seytaane, te xamuñ ne seytaane sax jigéen a ko ëpp pexe. Te boo jógee di bàyyi sa doom bu nekk si yenn yi di fat jigéen si nekk si weeru koor gi ñu nekk, Njaay, ragal Yàlla ngay wax sa doom ji dëgg, wala da ngaa ragal sa doom ji, Njaay? Dama lay wax dëgg rek, bu nekkee sa xarit laa.
Dëgg la.
Lii mu ànduma si.
Mais Jogo dafa di gone.
Gone ba si lan? Da nga koy yar. Gone ciment bu tooy la, yaa koy tabax mu woo aleeg moom.
Teg ko si yoonu siraatal mustaqim.